Ca côté Kangaarloo ak Gol ak Pay ak Bëri Jàmmu Siise.
Waaw.
Defe naa duñu sori sax. Duñu sori sax, duñu sori sax dëkkub sëñ Sidi Moxtaar ba kër Ngànna.
Kër Ngànna.
Ca gannaaw Sànnoo Seeg yooyu.
sori foofu ak Sànnoo Seeg yooyu yëpp.
Waaye xam nga Ndattu ak Daaru Njaay. Sëñ Ndattu moo doon bàyyi sëñ Alsey Njaay. Sëñ Alsey ñu ngi ko denc foofu. Doomi sëñ Ndattu la. Tey sëñ Mbàkke Njaay xalifa ba. Gannaaw sëñ Touba Njaay. Moo ma nettali ci làmmiñam na ma sama baay bi mu demee ba bëgg a tàbbi ci yoon wi te baayam baax na loolu, waaye sëñ Touba wóogu ko. Daa dem ci nijaayam sëñ Mourou Maram Kan ca Siin lay kan. Ne ko dama bëgg a tàbbi ci yoon wi, mu ne ko ci kan nga xalaat duggee ci yoonu murit? Mu ne ko ñaari Ibrahima yi may dégg ku ma ci am baax na. Sëñ Mourou Maram Kan na ko ñaari Ibrahima yoon la, mu ne ko Cheikh Ibrahima Fati ak Cheikh Ibrahima Fall.
Est-ce que
Sëñ Mourou Maram Kan na ko ñaari néeg sarale boo dugg jàll. Sëñ Alsey dem jëbbalu ci borom Daaru Muxti.
Waaw, est-ce que
Waaye jàmbaar la de. Lu mu mas a bay yut na ko borom daaru. Gis nga lii ñuy waxtaane tey. Sëñ Alsey Njaay daana indi, daana jox borom daaru. Mag ñi nee nañ borom daaru du indil ku tedd ki ba sëñ Touba sàkkoo gis Alsey.
La ilaha illallah.
Te booba moom ci borom daaru la jàpp, ndax Seex Ibra neewoon na góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci Yàlla.
La ilaha illallah. Est-ce que waaw.
Léegi nag sëñ Alsey moomee daa am lu sëñ Maam Mor wax léegi ci ndox mi. Nee na Seex Ibra Faal moo ma ne Alsey ma ne Faal, mu ne ma Alsey ma ne Faal ba muy ñetti yoon. Mu naa doom maag sëñ Bamba bi ñëwee jamono, dañoo gis mbindeef yi mar lool ca Yàlla, ma gis sëñ Bamba di am ndox mu bari lool te neex, waaye daana ca suufab jànj. Nee ma ñëw ne mbindeef yi jànj bii ngeen di gis day ndoxo ci ne mu bari lool te neex, nañ leen ko duppi doom. Nee na mbindeef yi gàntal. Maam Seex nee ma jëli sama jumtuwaay. Nee na maag jànj ba, maag jànj ba, maag jànj ba ne ko duppet. Nee ndox mën a bawute génn. Seex Faal nee ma jël sama tànk bi doom ubbi ko buntu ba. Daan na ma Alsey, ma ne ko Faal, mu ne ma mbooleem ku jariñ Sëriñ Tuubaa ku jariñu la jot a baawan génn ca nga jariñ, waaye buntu ma Seex Faal ma teg sama tànk.
Dëgg la, wallaahi wallaahi.
Wax nga ko junñu ko kon Seex Ibra nee na nag ku am war na maa sant, waaye ku ñàkk war na maa xarab, ndax lépp mën a. Kon ndekete yëfi Seex Ibra.
Wallaahi.
Moo tax waaw leen góor, gaa yi jàmbaar lañ.
Baabul Muridiin.
Waaye tey nag dugal ngeen bii moom.
Wallaahi.
Waaye te danaa ci dikk ci kanam.
Alhamdulilah.
Yàgg ngeen koo def de, waaye tey dugal ngeen bii de.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaye Seex Ibra, li sëñ Moustapha dikk léegi ak sëñ Mandak, xam nga day koo xam ne wax nga ko léegi. Mbiram boo ci tàbbee rek ñu xam ne tàbbi nga ci mbiram.
Dëgg la.
Ndax sëñ Touba compalu ko nag.
Déedéet, déedéet. Waaw, moo ko sempi mu raw.
Ma ngoog yaram dina am
yaram dina am faal. Waaw.
Waaye nag lay cosaanal yoon wi ca Mbàkke Kajoor. Ndax Seex Ibra nag bi muy ñëw ci sëriñ bi it dañ nag réer. Te boo dégloo sëñ Moustapha Seck mii, Da nga xam ne Seex Ibra ku dañu réer la.
daañ ci ñëw ca kanam. Wallaahi, daañ ci ñëw ca kanam.
Ndax njare wax la jànge, fa la gane jamono, fa la yaroo. Maanaam di tuut tànkam génnut njare ci ay bokkam. Te ca démb nag ay doomi soxna lañ ba tey.
Ci lu wér.
Donte ne nag damel dee calaw mooy maam. Kon ci ñaari wàll yépp la bokk. Waaye bi nga xamante ni bii nag jóg na ngir wër Cheikh Ahmadou Bamba léegi, te fekk ko Mbàkke ñoom fa la liggéey ba tàmbalee.
Fa la liggéey ba tàmbalee de, wallaahi.
Bi muy déparé njare, xëyut xëy jubali Mbàkke Kajoor. Déedéet. Da doon làmbu. Fu mu dégg nitu Yàlla ku ne dem na fa, ba jot faa ñaqal boppam ngir di sàkku foofee ngërëm. Waaye di ku ñuy wër mu jàll. Cheikh Ibra bi mu déparé yoon wii ma lay wax nag sëñ Jili, fa la Cheikh Ibra jaar, teggiwul, jaarut feneen. Dëkk yi ma lay limal, fa la jaar ba egsi Mbàkke Kajoor.
Est-ce que
Bi mu déparé njare, Siin lay kan la njëkke. Ba mu fa fanaanee xëy waxtaan sëñ murum kan, sëñ murum maram kan, jàll Badar Gueye.
Badar Gueye.
Ba mu nee Badar, waxtaan ak sëñ Mayib Gueye, fanaan fa. Xëy dem tay ba Dakar. Jóge tay ba Dakar ànd ak Cheikh Adama ak Cheikh Makhtar Touré jàll Mbàkke Kajoor.
Fekk sëñ bi yónni woon sëñ Adama Gueye tay ba Dakar.
Ñu daje ñoom ñaar.
Ñu daje fa.
Waaye bi Cheikh Ibra Fall déparé ci bokkam, dafa am leer gum séen gu ko sànni Siin lay kan. Waaye sànniwu ko ci biir maanaam kër ci jëmm juy dund, waaye ci armée la ko sànni. Moo tax Cheikh Ibra bi mu egsee Siin lay kan jubaliwul ci kenn, daa dem ci armée la. Fa la fanaan def fa listixaar, lamb li muy seet du moom. Nee na waaye ci guddi ga nag ca lañ ko xamal ne ko ki ngay seet bu doon dëkk la bor na baa nga Badar. Moo tax bi Cheikh Ibra xëyee waxtaan sëñ Mourou Maram Kan ne ko kon tee ngaa fanaan ba suba, boo xëyee wër li ngay seet. Mu fanaan ba mu xëyee la dem Badar. Fekk sëñ Mayib Guèye di jiite ca jàkka ja. Cheikh Ibra dab na ko ci julli ga. Bañ noppee ñu bokk waxtaan ci jàkka ji. Maam Cheikh gaaral ko li muy wër.
Sëñ mi wax ko ñoom ci liñ ne. Cheikh Ibra ne ko loolu de baax na lool, waaye taxumaa jóg. Cheikh Ibra jógee Badar dem tey ba Dakar. Bi mu egsee tey ba Dakar la jàkkaarloo Cheikh Adama, Cheikh Makhtar Touré. Ba gis fa Cheikh Adama Gueye sànni mbiram daal ci ngoy, mu won ko Bamba mër mu rëy, sëriñ bi naan ko foo fexe.
Waaw waaw. Mbiram daal di ca ngoy, mu wan ko Bàmba mbër mu rëy mu fab. Wallahi.
Ñoo la tegtaloo ànd ak ñoom ñëw Mbàkke Kajoor ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ba tey it Cheikh Ibra ñëwul ci 20 fan yi koor. Lu jiitu 20 fan la ñëw. Waaye ba matee 20 nag, ca la ko sëñ bi nangu lañ jébbalam. Moo tax sëñ Moussa Ka ne la ma wax la bis ba ngir mu wóor, 20 fan la ci weeru koor, bisub dibéer la mbir moo wóor.
Est-ce que bisub dibéer la?
Kon la jiitu moom waxuñu ko, waaye contrat moom bañ ko signé bisu dibéer boobee la.
Bisu dibéer la mbir moom. Bisu dibéer boobu la ci 20 fan weeru koor yi. Est-ce que
Léegi nag liggéey bii nga xam ne mooy thème bi, Cheikh Ibra tàmbali ko nag.
waaw waaw. Wallahi.
Lii ma lay nettali nag, waaw, di gor di buub.
Tàmbali di gor. Waaw waaw. Di gor, di buub, wallahi, di soq, di wal, booleeg liggéey di ko joxe.
Xanaa xamoo ne ma ngoog boole liggéey di ko jeex na takk.
Wallahi.
Xanaa xamoo ne ndigal lii sëñ am ni Moodu Mbenda jot, njëkk a jot ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, te ba ko sëñ Bass Abdou Khadir di indil ndigal la, néeg ba fukk ya ca newoon, bu dee fukk, est-ce que mat nañ fukk sax? Juróom benn lañ, maa leen juróom benn laay wala maa leen juróom ñaar yi, mooy buub.
Bokkoon nga ca. Maa ngi gis image yi, wallahi.
Ndigal loolee la Alaaji Bara njëkk a sant sëriñ Cheikh jëmm, loolee la Cheikh Rafal njëkk a def Mbàkke Kajoor.
Sëñ Cheikh Jëmb. Ci est-ce que wallaay dëgg la.
Kon nee naa la woon ca commencement yoon wi lu gën dëkku ci. Waaw, la Cheikh Ibra njëkk a def Mbàkke Kajoor, loolu la sëñ Alaaji Bara njëkk a sant sëñ Cheikh jëmm, loolu la sëñ Muntaxa njëkk a sant sëñ Amdi Moodu Mbenn.
Waaw waaw. Sëñ Cheikh, sëñ Amdi Modou Mbenda. Est-ce que waaw waaw.
Lenn ndigal lee muy buub. Sëñ Daam Abdourahmane Lo nee na bi Cheikh Ibra ñëw Mbàkke Kajoor fa la ko fekk, waaye Cheikh Modou Fatma la wax ne ko ndax sa baay Cheikh Ibra Fall mas na laa nettali nam tase woon sun daara ja karo ba mu jëbaloo ca Mbàkke Kajoor. Mu ne ko ah, jotuma ko wax ne, mu ne ko toogal ma laayale ko biir.
Ci ndeysaan.
Sëñ Daam Abdourahmane Lo ma ngi ko nettalee Cheikh Modou Fatma ndaam gii mu dëkk.
Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo.
La tax mu nettali ko it mooy maam Saliou Fall di rakki Cheikh Ibra Fall moo wàcc liggéey, ñu jëlee ko Daaru Xafoor yanu ko di ko indi Touba. Booba dog teguñu ko ci oto. Bàyyi naar moo ma ne bokk naa ci ña ko doon yanu bu ñuy dugg Touba, man maa yanu la ca des, moo ma ko wax. Biñ egsee sëñ Yaaram Mbay la sëñ daam sant, sëñ Yaaram Mbayee ko jullee, mag ñee ma wax de, fekke nañ.
Ndeysaan.
Biñ noppee sëñ daam waxtaan ak Cheikh Modou Fatma, mu ne ko jaaral ndaam ma am lu ma la leeral ci sa baay Cheikh Ibra Fall. Cheikh Modou nee na bi may jub sëñ daam ci njowaan la toog, ma jub si ko mu gàttandu ma dalal ma, daan ma daan def bu ma Cheikh Ibra ma sànni yónni fi moom, na ma Cheikh yegg si nga, ma ne ko waaw, mu ne ma cey sa baay ba Cheikh Ibra Fall ndax moo ko gore, na ma mbaa xam nga ne ni mu jaaxaloon waa àddina ji, ni mu jaaxala tey ji waa àllaaxira ko raw.
Ci la ilaha illallah.
Ma ne ko nga ne, mu ne ma guddi biig la wax nga xëy sama tey.
La ilaha illallah.
Na ma toogal ma laayale biir ndax wax na la nam tase woon suñu daara ja koro ba mu jébbaloo ca Mbàkke Kajoor. Ma ne ko téeréet, mu ne ko toogal ma wax la.
Waaw.
Na ma sa baay Cheikh Ibra de ba mu jébbaloo daa féetewoo liggéey. Sëñ daam ne ku ko gis wenn waxtu fajar nga koy gis, ndax Cheikh Ibra lu mu yëndoo liggéey ci àll ba nee na guddi la koy roñ di ko indi. Su ko roñee ba mu mat mu jël goj bi ak baag bi root ndaa yi, bu noppee mu tëral goj bi de bala ëtt bi, waxtu fajar di fenk fa nga ko gisee, boo ko fa gisaatee suba la ci waxtu woowu. Xanaa kon sëñ Mamor mooy yëndoo liggéey fanaane root, gaa yi nelaw ba naan balee ganaar naan moo fa xewal daawul doxi.
Fanaane root, gaa yi ne leen banaan xarit xool xoleet moo fa xewal daawul doxi. Waaw waaw. Moo tu waaw moo fa xewal nuyoo di raam, moo ne tërë wuyoo ni naam, fekkoon na ñuy jàng fa daam moom muy fa mbirum.
Nee na am moo na tëre wuyoo na naam, fekkoon na ñu jàng fa daam, fekkoon na daara yi di riir, Cheikh Ibra dindi àllarba ak dibéer,
Waaw waaw. Dindi àll ak dibéer lu Bàmba wax.
jeex na tàkk.
Waaw, mu daal di naaw daal di fa mbirum jox.
Léegi nag waaw, waaye nag moo tax woy yooyu am na ci yu doy waar, yu ruqe yu mat a waxtaane, yu doy waar.
Est-ce que wallahi sëñ Moussa Ka wallaay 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 day junj, dafa junj lu bari foofu.
Waaw, ndax ñaar yii ne moom lu ma marqué la. Benn mooy yaa njëkk a jébbale sa xol ndax fekkoon nga gaa yi xor-xoral, boobu marqué na ma lool.
Xol xolal waaw waaw.
Bi ci des mooy mu daal di ngooy ci Moustapha ngir xam na am na listifa, loolu it marqué na ma de.
Boobu umpa ci lu wér.
Kon ndekete Seex ba musta tuxu.
Déedéet.
Waaw kay, su ko defee nag maam Seex nag daal di tàmbalee loola. Nee na su koy def ba mu yàgg, sëñ Daam Abdourahmane Lo nee na li ca gën a yéeme te nag mooy dafa am bis boo xam ne ku baax ki daa yor ab jàkkam, mooy bant yi mag ñi yor, ñëw ba tolloog suñu bunt yi di fëgg naan ndax yeewu ngeen, ñu ne waaw, mun a jug leen taal jàng ndax jàng jot na. Waaye nee na ci làmmiñu Cheikh Ibra laa dégg mu naan ku tedd ki bàyyil doomu jàmbur yi lii nga leen di wax te wax leen li la sa borom wax ñu jëriñ te nga bàyyi li nga leen di wax. Kon booba seen maam a ngi yett buntu.
Waaw.
Ana mooy buntu lan? Jaayante.
Jaayante.
Li nga xam ne mooy cosaanul yoon wi, te ku ko def ku ko deful bokkoo ci yoon wi.
Dëgg la, jébbalu.
Jébbalu mooy yoon wi de. Gis nga sa baay dib docteur, sëñ sa baay dib docteur, sëñ Cheikh Mbor ne woon na taxul ngay opéré de.
Wallahi wallahi. Déedéet.
Waaw, da ngay jàng médecine kay.
Waaw. Wallahi.
Moo tax yëf yi moom sama baay ci la, sama maam ci la, du ci dara, jébbalul rek.
Jébbalu rek. Est-ce que
Waaw, moo tax Cheikh Ibra Fall nag daal di wax sëriñ bi ne ko bàyyil doomu jàmbur lii nga leen di wax, te wax leen li la sa borom wax njëriñ, te nga bàyyi li nga leen di wax. Waaye sëñ bi wuyu ko nag ci ëllëg sa. Sëñ bi Cheikh Ibra tombe waat ci, mu ne ko Mbàkke di de waxoon naa la ko biig. Nee na bi mu ko waxee ñetteelu yoon ba, sëñ bi def na wël bit jàkkaarloog moom. Ne bi mu ko jubee, Cheikh Ibra daa bóof, sëñ bi jël sotal ndox set sotti seen diggante. Mooy jamono bi nga xam ne nag dekkar baa ngi wàcc. Mooy ku fi jàng indi woon. Seetal keneen ku am jotam, waaye leneen a ngi fi.
La sëñ bi waxee loolu.
Leneen loolee nag mooy li fi Cheikh Ibra Fall indi. Cheikh Ibra tàmbali nag dugg àll bi.
Dugg àll bi wallaahi.
Daal di nag tàmbali ci tool yi. Di bay.
Waaw, Pape Samba ñu woon tool yi léegi, waaw.
Di taxan. Waaw, di bay, di taxan, di root. Ne ci daara ji, ne ci daara ji. Ba diir bu gàtt lañ def Mbàkke Kajoor. Gannaaw boobu sëñ Mor Anta Sali nelawee, ñu ñëw Mbàkke Bawol, sa dëkkub maam.
Waaw waaw.
Cheikh Ibra ñëw kër borom saam, ñëw Mbàkke Kajoor.
Mbàkke Bawol.
Mbàkke Bawol, nekk faak sëriñ bi. Di dox, di gor yi, di indil sëriñ bi.
Wallaay.
Di dem ci tool yi di indi.
Di yenu say yi nii ñu ko gisee, Wallaay.
Di yenu say yi di indi. Matti jalambaan yi sëñ bi daan taaloo, ndax booba ab taal yombul, daana am ay weer te du fay, ndax taalukaay moo yombul.
Dëgg la.
Bañ jóge fa sañ ci Daaru Salaam. Cheikh Ibra moo gor Daaru Salaam.
Te doxinu Cheikh Ibra bokk na ci li waral sëñ bi ni nañ dem, ndax xam naa ni xajuma fii.
Waaw.
Ak ndax booba xamuñu doxin wi.
Déedéet.
Booba ñi nekk Mbàkke xamuñu woon doxin wi.
Waaw. Déedéet, ndax xam nga li tax mooy Cheikh Ibra daana ku ñuy wax sëñ Madoune Thiam ku dëkk Mbàkke daana wax ne bis ba Cheikh Ibra njëkkee bañ ku jiite sëñ Touba julli, koroog Mbàkke xaw naa xar ñaar. Nee na am na bis bu sëñ Touba, bu Cheikh Ibra Fall dugg see ci jàkka ji, see ku tedd keeg borom saam képp des ca jàkka ji, barke borom Touba. Nee na kurut ñoom ñaar génn nga jàkka ji.
Dëgg la.
Nga xam ne mujjoon na sëñ bi sax bu daan ñëw da koy yëgle ci kaw garab, na ko xaar ma ci garab bi. Xataay boobee nag tax na te booba li muy wone, li muy doxe kenn, li muy wone kenn xamul lu mu doon.
Kenn xamul booba, xamaguñu ko wallaahi.
Loola tax na sëriñ bi tuxu.
Sëñ bi ñëw Daaru Salaam.
Bi mu ñëwee fekk Cheikh Ibra gor Daaru Salaam, te moo gis suufus Daaru Salaam itam nag.
Daaru Salaam.
Ñëw wax ko sëñ bi ne ko gis naa suuf soo xam ne boo fa toogee, la nga bëgg a liggéeyal sa borom ak njaboot gi danañ fi toog.
Waaw. Di nga ko mën a def. Dëgg la wallaahi.
Moo tax fa la sëñ Modou Moustapha gane jamono.
Cheikh Mouhamadou
Fa la Cheikh Mouhamadou Fadal gane jamono. Am na ñu wax ne sax fa la sëñ Modou Moustapha Fall gane jamono 1893.
Daaru Salaam.
Daaru Salaam. Cheikh Ibra nag nekk ci nag wàccaayu yeeweeku kon ngir dem Ndar. Maa ngi dikk ca tool ya de.
Waaw.
Waaye dama lay wax fi mu njëkkee sëñ bi ba egsi Ndar nag. Lépp dib liggéey.
Te dëkk yii ñuy wax moo ko gor. Ba ci gorog Touba.
Moo gor
Touba la ko sëñ bi yeewee mu dem Ndar.
Moo gor Daaru Salaam. Moo gor Daaru Alimul Xabir. Cheikh Ibra moo gor Touba. Sémmiñu Cheikh Ibra Fall rek nga la dégg.
Waaw, ak dëndu gaynde yi.
Ma ngoog.
Waaw.
Ak xalima ku tedd ki.
Ak xalima ku tedd képp.
Muy bind Jeex na.
Wallaahi.
Ñetti yëngu yooyu fa amoon. Léegi nag bi mu ñëwee Daaru Salaam nag, 17 fan ci weeru gàmmu, ci la daal di nag yeeweeku sëñ Bas alxuraan moo ma ne. Ci la ko ku tedd ki woolu daal di koy yeewi nag, boole ko maam Cheikh Anta ne ko dénkal ma ko askamara.
Mooy bés bi sëñ maam sëñ Bassirou Fall alxuraan woote Ca Tiwaawoon.
daan def te Tiwaawoon. Te bii te jamono yi ñu indi ko fii ci Baye Fall Te janatu mooy bisu ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall.
indi ko Baye Fall Touba.
Bis ba daa làqu woon. Waaye Baye Mor Ndiaye tombu del ak Baye Mor Ndiaye dànq, ñoom ñoo ko feeñal. Waaye nag ci nag pësteefu magi murit yii muy alkaati Bamba Kase, xamoon nga ko de.
Alkaati Ba bu baax.
Alkaati Bamba Kase boo daan gis ci yëre militaire la mag ñi ne nañ Waaw, ma ngoog bu daan sol yëre militaire yi, bu daan ñëw ci Baye Mor Ndiaye tombu del, gone dañ naan ko Baye Mor dawal, police yaa ngi lay jàpp.
Waaw. Wallaay. ñoo ko yóbbu Tiwaawoon.
Waaye murit bu mag la woon alkaati Bamba.
Waaw.
Sëñ Adama Ñang wakkaana xan.
Adama wallaay.
Sëñ Adama Sarr.
Adama Ñang mu sëñ Wallaay.
Sëñ Lamp Ndour ca Tiwaawoon. Mu ay murit lañ yu bari.
Gaa yooyu Wallaay wallaay.
Xam nga leen de.
Bu baax.
Ñoo taxawal bisu ngërëmul Cheikh Ibra Fall loolu.
Wallaay wallaay.
Waaye nag sëñ Touba nag yeewi Cheikh Ibra yabal ko Ndar. Booba nag Ndar mooy première capitale Sénégal.
Ah, AOF.
Jeex na tàkk.
Afrique occidentale française.
Te xoolal njaxasu nit ñëpp nag laa la wax.
Ñëpp fa nekk.
Ba pare kilifa yu mag yi itam nekk Ndar am fa seeni base.
Wallaahi.
Mën naa cee tudd maam El Hadj Malick Sy mu baax mi. Ndar la ko Cheikh Ibra fekk.
Waaw.
Maam Amat Seck ma jaara, Ndar la ko Cheikh Ibra fekk. Cheikh kii El Hadj Amat Ndiaye Mabey, Ndar la ko Cheikh Ibra fekk.
Ndiaye Mabey.
Maam As Camara, Ndar la ko Cheikh Ibra fekk.
Maam As Camara. Maam Madior Kumba Cissé.
Waaw, moom itam Ndar la ko fekk ak Njaaxa Cissé.
Ba Jaaxa Cissé.
Waaw, moo jur Basiiru Cissé.
Moo jur Basiiru Cissé alxuraan.
Moom itam Ndar la ko Cheikh Ibra Fall fekk. Cheikh Ibra nag ñëw dëkk ci seen biir. Waaye bi muy dikkee Ndar nag moom sindoo di la dal.
Suñ doon waaw, ca wetu ñoom Maam Ndiaye Sarr, waaw, ak sëñ As Camara.
Maam As Camara. Fa la dal.
Am fa ab diir, maam as na ko génnal Ndar, ñu séq dex gi. Ndax maa yow xaj ñu biir Ndar. Cheikh Ibra dem Gendar.
Waaw, cey Gendar.
Bi mu ñëwee Gendar nag, loolu la fa jënd moom. Cheikh Ibra xamul ay demi parcelle ak yii de.
Déedéet.
Déedéet, kii xam na li xew. Titre foncier yi teg na bëtam. Xam na li xew.
Te borne yaa nga fa.
Waaw, borne yaa nga fa.
Waaw.
Da koo jënd. Xanaa xamoon na Cheikh Ibra nee na, sëñ Mamour, Cheikh Ibra nee na lépp loo xam ne jom ak pëseef ak liggéey moo koy maye, du ma ko ñaan sama bopp.
Da koy liggéey.
Cheikh Ibra ko wax de.
Wallaahi.
Lépp loo xam ne jom ak pëseef ak liggéey moo koy maye, Cheikh Ibra nee na du ma ko ñaan sama borom.
Wallaahi.
Mooy jom.
Da cay ne ba Yàlla fekk ko ca, waaye du taxaw mukk di tàllal. Cheikh Ibra nee na ku ñaan ñàkk, bu jëndee am.
Loolooy jom.
Waaw.
Wallaahi.
Moo tax Cheikh Ibra nag daal di jënd Gendar. École Sékou Touré ba moo doon kër maam Cheikh Ibrahima Fall.
Moo sës ca bërëb yi rek, armée.
Waaw, armée ya. Cheikh Ibra nag nekk fa.
Tey amaan na fa yeneen kër, ba ci kër gii ci Chaumière nga xam ne barki démb ay mbokk ñi ngi ko jënd def ko kër Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Titre foncier bi ñu ko toppee, titre foncier bi Cheikh Ibra ca nekk.
Turu Cheikh Ibra lañ Même
nga xam ne li mu amoon Gendar bare na.
Kenn xamul.
Te diggante kër gi ak gii war na man 2 wala 3 kilomètre.
3 kilomètres. Cheikh Ibra moom
te booba jamono.
Ca booba.
Waaw, danaa dikk nag ci lan moo waral Cheikh Ibra bari suuf, ay suuf ci Sénégal ba pare te gisoo benn suuf su benn sëtam taxaw di fa tabax immeuble wala ñu fay fay ko pare wala dara. Danaa ci dikk li waral loolu. Ndax xamuñu ne suuf si Cheikh Ibra jënd ko woon pour ay ndono.
Waaye sëñ Modou Mamoun, nan dellu saat ci mbay mi.
Waaye dafa doon Ah, ok.
Ndax Cheikh Ibra bi mu waa Ndar doon nañu def ay système ba ni kii daal nañu fexe ba mu sore fii.
Waaw.
Ba looloo indi woon.
Ci lay dëkk Tasineer.
Tasineer, Gandiol.
Danaa ñëw, dama ko doon topp ci yoon woo xam ne naa bëgg mu tàllal di dem.
Waaw.
Waaw, waaye comme waxtu daf ñuy dab.
Waaw, ma ngoog.
Xam nga Kon nañ daal dugg foofee.
Wallaay, wallaay, wallaay. Waaw.
Waaye dafa am point bu ma doon wax ne la Cheikh Ibra suuf yu bari yooyu, ndax suñu nee Cheikh Ibra moom moomoon diggante armée fe Gendar ba fële nawaat, moom diggante palais bi fii nii principal ba avenue Roume yooyu, te gisuñu.
Mooy Lambinaas.
Ana suuf si am nu mu demee Lambinaas.
Mooy Lambinaas.
Mais xanaa xamoon ne sëñ Jiile, Cheikh Ibra Sénégal mënu ko fay borom.
Déedéet.
Est-ce que xam nga ne suuf yooyu Cheikh Ibra da ko doon jënd pour rawale gàddal ko réew mi? Waaw.
Da doon mu jóge ci moomeelu tubaab yi.
Mu jóge ci moomeelu tubaab yi.
Réew mi.
Maa teg sama bët de. Waaw, waaye fii la da dim penc.
Dëgg la.
Waaye damaa gis de.
Waaw.
Waxantuuma de, mag ñee ma nekk ci Cheikh Ibra leen yar.
Dëgg la.
Waaw, Cheikh Ibra da ko doon jël pour gàdd rawale la ko doon def. Da ko doon rawale réew mi. Waaye du woon ay ndonoom wala yu muy soxla ji ëllëg. Xoolal Daaru Bay rek, 1026 hectares la. Demal la fa sëñ Amdi Xadi ak sëñ Cheikh Ndigal Um, ndax mën na 1026 hectares?
Déedéet.
Te Daaru Bay la 1026 hectares la woon.
Moom la fa amoon.
Moom la fa amoon. Tey jii boo xoolee.
Kees rek am na foo xam ne ba tey boo demee borne ya nga fay fekk.
Waaw.
Yu Cheikh Ibra la.
Ba pare ma wax la Ba pare ma wax la leneen.
ñeneen ña fa dëkk.
Mbaa xam nga ne 1026 hectares yi genn wàll ci ay xeer la ko Cheikh Ibra jënd. Mais 1026 hectares noo ko jënd ci ay xeer? Ndax kon Cheikh Ibra gisul leneen ci biir? Na jamono dox dañ fekkee.
Waaw waaw.
Cheikh Ibra xam na li xew de. Am na secret kenn du ko tas ci penc.
Dëgg la.
Waaye Cheikh Ibra xam na lu xew, lu mu def am na lu tax. Waaw, waaye 1026 hectares moom kenn du ko jënd ci xeer rek ngir dëkk, am na lu xew.
Déedéet. Wallaahi, ci lu wér.
Te koroog muy sotti, nañ dox ba ca kanam teñ fekke ko, dana am lu feeñ lu Cheikh Ibra gisoon te gaa yi seen gis àggu ca.
Ci lu wér.
Waaw.
Ci lu wér.
Kon xoo ko xam na li xew. Moo tax nag léegi bi nga xamante ni bii nag Cheikh Ibra Fall nag ñëw na Ndar. Léegi nag tubaab bi ne dañ koo génne Ndar pour mu xam nga lan lu waral ñu génne ko. Day mas di dox ci mbedd Ndar yi. Xam nga nag dara dafa am mënoon a organiser moom. Bu daan dox da daan jiital ndaama yi, teg ci ñi dugg doomu, teg ca njool yi. Raas bu baax, waaw. Ndaama yi lay jiital, teg ci ñi diggu doomu, teg ca njool yi.
Ndax boo jàkkaarloog ñoom ñëpp ngay seen.
Amul toppal ma xool. Bi muy dox nag am tubaab bi taxaw ci benn balkal di ko xool, Cheikh Ibra siggi, waa ji daanu ci suuf. Ci saa si daal di faatu. Ñu woo ko ci tribunal ba, laaj ko na ko lu tax kii gis la faatu. Mu ne leen da ngeen a sànq sama sëriñ ba, da ngeen koy sànq ji. Te man moo ne ci samay bët, moom laay jineer. May dox ci mbedd yi, mu ne ci kaw di ma séntu, ma ne sigir yam ci leeru sëñ Bamba ga ko àjji.
La ilaha illallah.
Ñu daal ne ko kon nag dañuy fexe yow nga génn Ndar. Lii moo toxal Cheikh Ibra Ndar de. Na ko nag wutal nañ la gaalu moteur boo xam ne saa boo amee yitte man ngay jéggi ndox mi dox sa yitte, waaye daal wutal nañ la ay toolu yaatu, danañ la indil kayit yi pour nga dem toxu fa. Biñ koy indil kayit yi, Baye Ibrahima Thiam nee na bopp jaara lañ ca bind.
Waaw, bopp jaara.
Nee na bi ko Cheikh Ibra gisee, gis turu bopp jaara, dafa xeexee doom ñaata laay fay?
Waaw.
Ñu ne ko ah doo fay dara. Mu naa doom ñaata laay fay?
Ah kañ.
Ñu ne ko doo fay dara, dañu ko may. Mu naa man de fay war na ma, ndax man gëw ma ku dul doomi jaara. Tubaab bu xong ci taan ma dëkk bu tudd jaara, kon doomi jaara fay na ma.
Wallaay wallaay.
Cheikh Ibra dem toxu bopp jaara.
Wallaay.
Ba mu demee bopp jaara nag, diggante Tasine rek Gànjool nag ma ñuy jébbalu nag.
Waaw. Waaw waaw, mu fay mu am fa lu yaatu di fa bay lu bare.
Xam nga Di fa bay lu bari.
Noor ak nawet.
Xoolal sëñ Mbayloo ci 1890 la ko jox bopp sëñ Mët Njaay ñaay topp ca.
Sëñ Modou Gueye Ñaay topp ca. Cheikh Atoumane Diop ñoom topp ca. Cheikh Babacar Ndaw ñoom topp ca. Ñii ma lay wax nii ci 1890 ba taawu Cheikh yi sax fa lañ gënee jamono. Baye Cheikh Ndaw fa la gënee jamono, sama maam.
Waaw waaw.
Ci 1800 yi la.
Waaw waaw.
Cheikh Diop, taawu Cheikh Atoumane Diop, fa la gënee jamono. Tasineer Cheikh Ibrahima tudd foofa. Maam Cheikh nag tàmbalee di bay ay
tàmbalee nga ci waaju moom doomam ci boppam, sëñ Modou Falilou Fall.
Jeex na tàkk, fa la gënee jamono. Mu tàmbalee nag di bay nag ay lujum ñu koy jaay si biir Ndar.
wallaahi
Léegi Cheikh Ibra ci tool yi di ko yóbbu.
waaw waaw. di ko jëlee ci tool yi
Daal di jël ma surang surang, ab taalibeem la woon. Maa ngi koy wax léegi ne leen Cheikh Ibra gore. Masurang ak nam meloon, ku ko mën a jël mu wóor ko ne la kii Jox ko sëñ Modou Moussa Mbacké.
jox ko sëñ Modou Moussa.
Cheikh Ibra gore. Gis nga sëñ Jili, barke borom Tuubaa, bawuma kenn. Ku ci amoon taalibe boo xam milliardaire la, noo mën a ñaan di nga ko ñaan mu bañ a génn kër gi, waaye doo ko naan dama jëblu ci kenn. Loolu daa am fenn. Cheikh Ibra rek ko mas a def. Masurang nga xam ne jekku na àddina, xam li xew, nga jël ko naan ko doomi sëñ Bamba dana la soxla.
Wallaay wallaay.
Bu doon ci jamono ji da nga koy téye sa kër.
Wallaay, bi muy toppatoo ji li sëñ Modou Moustapha autorisation construction juma Touba, 10 titre foncier la teg ci loxo tubaab bi, ni leen mooy sama garantie.
Jeex na tàkk.
10 titre foncier. Waaw.
Masurang.
Alaaji Masurang Surang.
Te kat Cheikh Ibra Fall la ko jël Mbacké.
ñu ngi ziar njabootam yëpp. Njabootam yu bëri jaxasoo Waa kër sëñ Touba yi.
Góor yàlla. Te Cheikh Ibra Fall la ko jël jox ko
Waaw, sëñ Cheikh naa sëñ Abdoulaye ñu ngi koy ziar.
Waaw, sëñ Cheikh moom mooy maam.
Soxna May ñu ngi koy ziar, maamam la. Ñu ngi ziar sëñ Abdou Samad.
Mooy maam. Léegi nag Cheikh Ibra nag jël Masurang yónni ko Mali, mu koy jëndal Dakande, Cheikh Ibra di ko jaay tubaab. Booba Dakande dafa seer.
Dakande.
Mu koy jëndee Mali, Cheikh Ibra di ko jaay. Cheikh Ibra ubbi 50 boutiques ci Ndar nag. 50 boutiques. Jël nag ku mel ne Mor Ami Diop ñoom yóbbu leen ci port bi. Jël maam Samba Diop Ndar, mooy maami Sidi Gise Diop.
Sidi Gise Diop.
Jàmbar la.
Sidi jàmbaar.
Ca Allemagne.
Sidi bu Allemagne.
Xam nga ko de.
Moom moo tali kër sëñ Touba ga ca Allemagne.
Jeex na tàkk.
Bi mu desee cent nangam mille euros.
Waaw.
Nga xam ne boo ko doon seet fi ñu toll nii war na ma 70 millions CFA. Mu ni kër gii sëñ Mourtala dugg fi fanaan fi, du delluwaat ci loxo tubaab bi.
Waaw, mottali lépp.
Moo ko mottali lépp sama kanam.
Maamam
man maag góor yàlla Cheikh Modou Mourtala ñoo ànd fanaan ci kër googu.
Moom moomu nag Sidi moomu.
Waaw, Sidi Gise Diop.
Baye Cheikh Diop a ko jur.
Baye Cheikh.
Baye Cheikh Diop doomi maam Samba Diop Ndara ca Daaray Pajaas. Daaray Pajaas la nekkoon. Ndax booba Pajaas moo xew. Gars yi ñaw ay pajaas. Cheikh Ibra Fall indi leen ci Daaray Pajaas ñu ñaw ay pajaas. Ñi ci des ku mel ne moom ñoom Mor Tola Wade moo jur Ablaye Wade.
Mor Tola Wade.
Mor Tola.
Mooy Ablaye Wade.
Mooy Baye Ablaye Wade, président bi fi nekkoon. Cheikh Ibra jënd machine sancerre jox ko muy ñaw.
Waaw, mënoon ñëw lool.
Yaa ngi ci liggéey de, liggéey laa lay wax. Cheikh Ibra du yalwaan, day liggéey.
Waaw.
Wuy ma.
Sëñ Mor Tola moom bokk na ci ñi daan barkeelu sax ci bubb yi daan dem ci sëñ mag.
Jeex na tàkk. Xaftaan yi nga xam ne waaw lay sëñ bi bind.
Waaw.
Mu doon nangam, mu bind deel, mu doon nangam, noonu la ko daa defee. Comme ay turki njariñ yi ngeen di wax ak ay xeet yooyu.
Sëñ bi guróom du sànkat.
Waaw, ma ngoog.
Waaw.
Léegi nag Cheikh Ibra Fall nag daal di jël Mor Tola Wade ñoom ñu doon ay tailleur foofu. Di jël parce que ba ci sax permis oto yii nii nga gis nii. Ma bu danaa la ko masa woon, mi ngi sama kër. Permis yoo xam 1926 la leen passé permis Cheikh Ibra. Xam naa ñoo xam 1926 la leen passé permis. Ay permis 1926 boobu sëñ Tuubaa te ñooña sëñ Modou Mbenda leen jàngal oto ci commune Kar ba. Sëñ Abdou Sakour Fallum Cheikh Ibra ca la bokk. Sëñ Assane Awa Jaxate moo doon sëfaru Maam Sali doomam ma ca la bokk. Baye Cheikh Sall ca la bokk, moo jur Baye Bada Sall mi dawal sëñ Fallou Mourou Binta. Kon Cheikh Ibra loolu lépp day delluwaat ci ne liggéey. Léegi nag ma wax la lu gàtt pour ñu xam ne thème bi am na solo lool, parce que Cheikh Ibra da daal liggéey.
Ci lu wér.
Maanaam Baye Ibrahima Ndiaye njaarim la nekkoon, dafa xëy bis ñu ŋàbb yu mbuusam yooyu di yalwaane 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 ba woomal ñëw njaarim. Volontaire bi Cheikh Ibra di wax ak mag ñi, di jàkk ko sëñ Mour Fall Mbenda, fa la bóof.
Toog ci siis bi wëndeelu.
Ma ngoog.
Waaw, fauteuil bi wëndeelu.
Xam foofu laa toog.
Waaw.
Fa la Baye Ibrahima foofu boof ci guddi gi, bëgg bu fajar jotee bu Cheikh Ibra ubbee mu bokk ñi njëkk a nuyoo. Biñ ko fëggee na ko Baye Ibrahima jugal, Cheikh Ibra ubbi na, mu wat lam yoroon mboppu ganaar geek sañu matt waak yooyu. Bi mu raamee nuyu Cheikh Ibra lam yoroon jox ko bagage yi, maam Cheikh di ko xool ba mu yàgg na ko: Ibrahima, lii foo ko jëlee? Mu ne ko dama ko yalwaani woon. Mu ne ko yaay wër nga naan ana kuy joxe ngir yàlla, ñu naan la am yàlla jox la, nga naan ana kuy joxe ngir yàlla, ñu naan la am yàlla jox la, nga di ko dajale ba mu toll nii. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waa xalaas. Waaw, ma ne boo léegi bu yàlla fay ñooñu naan am yàlla jox la ba noppi, yow looy fayeeku doom? Mu ne teg Cheikh Fall ne ko mu ne liggéey leen liggéey wóor kat, ma ne liggéey leen liggéey wóor kat. Baye Cheikh Mbaye Yaram moo ma ko wax.